Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na, ñu jukki leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, lakk gi am démb ci guddi ci ancienne piste ga ca Mermoz, am na kenn ku jigéen ku ca ñàkk bakkanam, ñu bëri jëlee nañu ca ay gaañu gaañu. Daloto nekk ca commune bu Missirah Sirimana, département bu Saraya, ñaari Malien ñoo fa doon football, mujjantel gi ñu xeex, kenn ka faat morom ma. Accident gi ñu nemmeeku woon ayu bés yële weesu fële ca Kédougou, li mub ña ca faatu yokku na, léegi 6 lañu. Ki mujjee ñàkk bakkanam dafa nekkoon coma boobaak léegi ca hôpital bu Kédougou. Njabootu ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan ne nag xeeb nañu lool 5 ati kaso yi ñu daan sofoor si def accident googile. Kuréel gi ëmb defarkatu mburu yi fii ci Sénégal di sàkku ci état bu Sénégal mu fay leen 14 milliards yi mu leen amel. Seeni secteur dafa nekk di nagam ci jamono ji ndax guerre ga ca Ukraine. Boulanger yi nekk ci Sénégal ne daal dañoo ragal njëgu blé beek farine bi yokku. Élection législative yi ñu jëm, liste yu bari parité bi tax na ba ñu nekk ci jalti jalti fi mu nekk nii. COSEF mi yenu xeexu parité bi ne mi ngi mettit lu di xew gaa, waaye nag teewul ndéem lu wàlla nañu ko respecté. Biti réew daañu ci ànd ak Fama Dione, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Ci njeexitalu xibaar yi, ñàkkum kaarange gi ci Sénégal la ñuy waxtaanee.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo faree ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu. Tàmbalee xibaar bi, lakk gi am démb ci guddi ci ancienne piste ga ca Mermoz, am na kenn ku jigéen ku ca ñàkk bakkanam, ñu ci bëri nag jëlee nañ cay gaañu gaañu. Ñu ne nag lakk ga fa mu jege moo di sondel bu ñu taaloon. Fi mu ne nii lakk ba xal ya mujj jàpp fu nekk, waaye fay nañu ko laata sapeur di yegsi, wala boog sapeur bi mu yegsee ca na la jekkal li la des mu kalsum li.
Laata lakk-lakk gi di am ca gox bi, kenn mënta woon dékku ni dëkkuwaay yu méngoowul ak jamono mi ngi ci bërëb bi. Fi lakk-lakk gi am nag, bagage yaa nga fa ne xuus, lépp lakk ba def doom, muy wane ne rek méttiwaay lakk-lakk gi. Ndaw si di wuyoo Aminata Sow nag nekk kenn ki ci ñàkk ba kanam.
Dafay dëkkoon, waa dafay dëkkoon ak ñun. Chaque jour di xëy di fóot, ñu koy fay. Waaye bu néeg yi bu ñu tàkkee, ñu yuuxu, mu yuuxu, mu ne wey dimbale ma, dimbale ma. Bu ñuy ñëw dajji néegam bi, fekk néeg bi daanu na si kawam ba xam génn rek, affaire yi daanu si kawam. Si dara ñu wax mu ngi tàkk. Waa am na tamit ñu bëri ñu am si gaañu gaañu, dem nañ hôpital.
Bilang ba nag metti lool, ay barak yu bari tàkk ba def doom. Amet ñu gën ko xamee ci jàmm gën di ñëwaat ci bile jéeya.
Waaw, lakk bi ay peut-être 3 heures la am quoi. Sondel la woon quoi. Waaw, benn ñàkk moo nekkoon ci néegam, xam naa dafa taal sondel bi nelaw noonu noonu quoi. Au départ léegi si la affaire bi jàpp rideau bi, lakk gi jàpp di ñëw nii, di ñëw nii. Mais nag avant sapeur la ñëw, xaw na yéex quoi, xaw na diir tuuti. Gars yi nekk ci di ci fay, di ci fay, si la sapeur ñëw daal koy fay.
Mati Thiaw dëkkoon ci benn ci barak yi tàkkoon, yore ab doomam am 4 weer ngi wone ab njaaxleem.
Ay 2 heures du matin après laa ñu dégg bruit bi, ñu bruit ñu ngi xew, ñu ne fii dafay lakk. Après laa jóg man ma bot sama doom ji ak keneen ki magam. Après yeneen grand yi daal ñu ma dimbali ci néeg bi, génne ma bagage yi. Sama jëkkër nekk di amoon na ay lal ak ñu filee woon ay lal suñu bi sax ci la bokk, ñu daa seey ak yeneen bagage daal, ay yére.
Ca wetu dëkkuwaay yi nga xamante ni dafa bakkane lool, ngi am ay dëkkuwaay yoo xamante ni méngawut ak jamono, ña fa dëkk rek nekk ay mécanicien ak ay étranger ak i toggkat. Ñoom ñëpp nag jaaxle lool ci seen ëllëg, ba tax na ña ngay ñaan njiit yi ñu fexe jàppale leen ba ñu mën a dékku yi la jafe-jafe.
Kalsum li accident gi woon ayu bés a ngi nii ca Kédougou, limub ña ca ñàkk seen bakkan yokk na, léegi 6 lanu. Ki mujjee ñàkk bakkanam dafa nekkoon coma boobaak léegi ca hôpital bu Kédougou. Njabootu ñi nga xamante ni nag ñoo ñàkk seen bakkan ci accident boobu àddu nañu ci verdict bi tukkee ci tribunal grande instance bu Kédougou, daan chauffeur si 5 ati kaso. Ñu ne daan boobu boo ko seetloo dafa néew lool bu ñu ko méngaleeg jéye ji mu def. Ibrahima Jabaxate.
5 at kaso yi tribunal grande instance bu Kédougou teg ci ndodd kii di Cebel Samake, te mu nekkoon auteur accident bi nga xam ne moo jotoon na occasionné li tolloo ci 5 nit ñi ñàkk seen bakkan fii ci diwaanu Kédougou, nekkul li nga xam ne njaboot gi ànd nañu ci dogal boobu. Samba Diallo kenn la ci jëkkër ñu faatu.
Waaw, jugement bi neexuma ca dëgg-dëgg, neexuma. Du lii laa doon xaar ci jugement bi. Damaa bëggoon jugement bi mu gën a diis, loolu laa bëggoon mu gën a diis, waaw.
Même su fekkente ne bari nañu ci njaboot gi ñi nga xam ne bàyyi nañu ko ci loxo Yàlla, ñenn ñi ñoom ñu ngi laaj.
Ndàmpaay. Samba Diallo.
Ndàmpaay ku nekk, képp ku nekk, képp ku am ay accident yu mel nii wala ay yeneen ñaawteef wala yeneen ndogal loo xam ne di bon, nit ki moom il faut nga xalaat ndàmpaay. Ndàmpaay moom du mun a ñàkk.
Bilan accident bi gën na yokku ndaxte benn femme bi nga xam ne moo nekkoon ci biir coma bi mujj na ñàkk bakkanam tey ci hôpital régional bu Amath Dansokho bu Kédougou. Fu mu nekk ni nemmeeku nañu li toll ci juróom benn nit ñu jot a ñàkk seen bakkan ci accident boobu, te ñu ràññi ci benn adulte, ñeenti femme ak benn xale bi nga xam ne 2 at la am. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Daloto nekk ca commune bu Saraya bu Missirah Sirimana, département bu Saraya, ñaari Malien ñoo fa doon football. Mujjantel gi nag ñu xeex ba kenn ki daal di rey morom ma. Dañ ci dellu siwaat ak Ibrahima Diakhaté moom mi ngeen dégg sànq. Barke démb ba léegi coow li ne cour si dëkk bi mooy faat gi ñu faat benn gérante multiservice fale ca Pikine Rue 10. Naka noonu it kenn benn xale boo nga xamante ni daal faat nañu ko ci banlieue bu Dakar, ca Guédiawaye, ca Diamaguène. Loolee nag tax ñu samp laaj ci lu neel criminalité bi fii ci Sénégal. Am na ay chiffres yoo nga xamante ni Mohamed Ali Mouba wut na ko ba am ci lëkkaloom ak waa police. Ñu ànd ceeg moom.
Buñ sukkandikoo ci chiffre bureau relation publique police yoo xamante ni joxe na ko ci premier semestre année 2021, 24 cas meurtre am na ci Sénégal. Ñooñu kon ñàkk seen bakkan. Évolution criminalité bi, lu mu wone mooy yëf yi dafa wàññeeku. Taux de criminalité bi ci wàllu woowule moins 52 %, loolu la wone par rapport ak dernier semestre année 2020. Beneen fait bi mooy police nee na ci crime de sang yëpp, daanaka ku ko def dañ koy jàpp à 99 %. Dakar nag nekkul capitale boo xamante ni criminalité bi doy na waar comme nu ñu koy gisee Johannesburg, Abuja wala yeneen capitale sous-régionale. Waaye nag question bi mooy lan moo tax kon ñu jàpp ni insécurité am na ci dëkk bi? Bu ñu sukkandikoo ci police, daanaka am na différence diggante insécurité, sentiment d'insécurité ak violence urbaine. Boo xoolee bu baax ci lu bëri fii nii, sentiment d'insécurité bi daanaka nga jàpp ni nga dëkk daanaka wóorul wala ville bi wóorul. Loolu mooy sentiment d'insécurité, alors que benn chiffre prouvé wul nii daanaka loolu am na. Yokk ni foog ñu def différence kon ñetti fànn yooyu, surtout ci wàllu violence yi. Violence urbaine bi, daanaka nit ak nit mun nañ jotee am problème ñu xeex. Loolu ci wàllu relation humaine la, loolu bokkul dara ak insécurité dëkk. Lu ko yombal nag mooy média yi nu ñuy amplifier lu xew léegi nii, média classique yi ak réseaux sociaux yi.
Man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi. Kuréel gi ëmb defarkatu mburu yi di sàkku ci état bu Sénégal mu fay leen lu mu leen amel ci koppar, toll na ci 14 milliards. Seen secteur nag dafa nekk ci ay jafe-jafe jamono ji. La ko waral xam ngeen ko, mu di guerre ga ca Ukraine. Ñoom boulanger yi, ci ndaje gi ñu seqoon nag taskatu xibaar yi sànq ci suba, nee ñu daal dañoo tiit njëgu blé beeg farine bi yokku. Aminata Ba.
Lu ëpp 14 milliards ci suñu koppar nekk lu jaaykatu farine yi di laaj gouvernement bi. Ñoom nag ñuy sàkku ci état bu Sénégal mu daal di méngoog engagement yi mu jëloon ngir rek daal di dimbali seen filière bi nga xamante ne dafa daal di sonn loola ndax guerre bi am ci Ukraine. Claude Demba Diop nekk njiital association bi ëmb meññee yi nekk ci biir réew mi.
Bor bi nga xamee ni moo ñu téye ak état bi, xam nga daaw bi at bi di waaj a jeex, ngi woon ci Covid bi, blé dafa xawoon a yokku. Ñoom nangu nañu ni prix bi dana yeeg 19 200. Buñ ko xaymaa mu toll presque 4 milliards. Diggante bi guerre bi am ci diggante Russie ak Ukraine gën a taral mbir mi. Blé bi mu ngi doon jar 325 euros. Nguur gi ñi xam nañ ni léegi jaratul loolu. Diggante bi nga xam ni mooy prix bi nekk diggante 325 ak 480, man maa koy gàddu. Waaye boobu ak léegi 3 weer la. 3 weer yooyu nag tax na bor bi léegi toll na presque 10 milliards. 10 milliards fekk 4 milliards yi, boo ngeen xoolee bu baax, daanaka presque jege na 15 milliards.
Bu fekkee ne rek nguur gi delloowu leen seen bor ci ni mu gën a gaawee, njëgu farine bi mën na yokk ñaax lépp waa AMIS.
Bu fekkee usines yi mënatuñu jëndi blé, dootuñu mën wal farine. Bu ñu warul farine, maanaam boulanger yi ñoom itam dootuñu mën def mburu. Kon faaw diggante boobu mburu ñàkk ci dëkk bi, te loolu moom la ñëpp di moytu. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñun ñu ngi doon jaayee sac bi 19 200 francs. Dafay yokk bu fekkee ni blé bi nii buñ ko calculé woon dugal ko ci nu ngeen def blé bi, mburu saaku mburu bi day yokk, mun na dem ba 30 000.
Association bi ëmb meññee yi nekk ci biir réew mi, ñoom nag ñu toll ci juróom-ñaari Industrie ñu bëgg nag nguur gi daal leen di dimbali ngir rek ñu daal di approvisionner bu baax marché bi ci farine bi nga xamante ne moom la ñu defaree mburu.
Aminata Ba, ñi yëngu ci mbéyum soble nekk ca zone des Niayes gaa nag béy nañu ba mu ñor lépp. Fi mu ne nii daal am nañu lu toll ci 100 000 tonu soble ci seen i loxo, waaye nag ne ñu daal fu ñu ko jaay gisuñu ko. Soble ba mujj dafa mujj lamb ci seen i loxo ba noppi gisuñu fuñ ko denc. Loolaa tax lu ëpp 50 000 tonu soble ma ngay yàqu ci seen i loxo. Dem nañu sax bay jaay kilo soble bi 10 dërëm. Cheikh Anta Diop.
Ñu ngi fii ci Daaru Xuddoos, ci zone des Niayes centre. Fu sa bët yam da ngay gis ci tool yi ay toni soble yu yàqu, ñu jal ko. Baykat yi nee nañ soble bi ñor na, amuñu fuñ ko jaayee ba lépp ngi yàqu ci àll bi. Soxna Kumba Diouf, ñu fekk ko ci toolu dër yi nekk fii ci Daaru Xuddoos.
Soble bi kay bari na Daaru Xuddoos, dañuy wanteer rek.
Te mi ngi yàqu.
Mi ngi yàqu kay, gis nga ko ni ci naaj wi. Dañuy dem njogaan bi la ñuy jël di ko jaay ay 10 dërëm, 5 dërëm. Saako engrais 7000. Gasoil bi daa mujj na yokkuwaat na bërki démb. Suñu góor ñi dañuy bay ba mbay mi jeex, duñu am dara. Soble saako bu ndaw bi ñu ngi koy jaay ay 3000, 3500.
Daa wàcc.
Daa wàcc. Munoo am, amuñu fenn fuñ ko jaayee.
Mi ngi njogaan bi yéen koy jaay.
Ay 10 dërëm, 5 dërëm.
Ibra Ba nekk ci zone centre Niayes nee na lu toll ci 20 000 tonnes ren jii de bay nañu ko ci soble, waaye nag njàmbat li benn la.
Bari na loo xam ne yàqu na fi bañ gas ko suul. 52 000 tonnes bay nañ ko daaw. Te fii ñuy wax ak yéen, li ñu bay moo ëpp li ñu bayan daaw.
Dafa doublé.
Dafa doublé. Foo fi dem nii la mel. Dale ko Wota, Jembaalo, Jogo ba kere ngay dem xonq yooyu, soble baa ngi fi. Mi ngi yàqu ci àll bi fi mu toll nii. Depuis mu ñor ñu ngi koy jaay, mais doxin bi marché yi ku ne gis na li ne ci soble yi. Ah, yaakaar nañ ni nguuru Sénégal war na mën a taxaw ci soble bi ba bu ñu bayee ñu mën koo jaay. Soble fi mu toll Daaru Xuddoos bii rek mën naa yor soble ci Sénégal. Sañoon nguur gi yokkal na fu ñu denc. Ci nguuru Sénégal génn na benn 1 milliard boo xam ne da koo joxe pour ñu jënd soble bi. Sénégal yëpp boo jëlee 1 milliard jox leen ko, lu tuuti la.
Ci mbayam soble mi ren ji, baykat yi de nee nañ bu ci nguur gi jógulee, baykatu soble ren yi daañu tumuranke. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Wàllu mbéy mi ba léegi, ñu dem ca Sédhiou. Foofu nag am na projet boo xamante ni ñu ngi ko fay tàmbalee doxal, mu jëm rek ci gën a ñoŋal wàllum mbéy mi foofule. Waaye projet bi ñeenti région la ciblé: Kolda ci la, Sédhiou, Tambacounda ak Ziguinchor. Ñu teewlu ci Omar Cissé Sow, mooy directeur commercial bu Compagnie nationale d'assurance agricole, kàddu yi mu dénk Bakary Konté.
Projet bi nga xam ne dafa tudd résilience, nga xam ne li ko tax a jóg mooy jàppale baykat ngir jafe-jafe yi nga xam ne bu ko dalee mu muy gàllankoor yi nga xam ne ci risque climatique yi lay aaju, bu ko dalee mu mun a am projet bu ko jàppale ba mu mën a jug taxawaat, continuer liggéeyam. Def nañ nag ay caytu yu am solo, gëstu nañ, dajale coopérative yi nga xam ne ñoo ne ci région yi. Biñ defee loolu, tànn nañ juróom ci ñoom. Coopérative bu ne, bu ñu signé ak moom budget ak activité, dina am yoo xam ne moom lañ ko laaj. Yooyu ñu ko laaj nag, jubluwuñ ci dara lu dul jàppale leen ba seen développement gën a ñoŋ. Projet boobu nag nga xam ne mi ngi tudd résilience, danañ ko doxal ci diirab 5 at, mu am budget bu doll ci 4 milliards, maanaam 10 millions ci dollars canadiens, yoo xam ne dinañ ko def ngir mën a ñoŋal mbay mi, surtout nag dimbali 7000 jigéen ak 100 000 producteurs bu fii ak 5 at yi ñu am accès ci assurance, am accès ci service financier.
13 simili moo bootu ci benn waxtu. Ñu xuus ci xibaar yi, wax ci wàllum politique, élection locale, élection législative yi ñuy waajal 31 ci weeru juillet. Ba léegi nag ñu ngi xaarandi dogal bi nga xamante ni moo fu war a tukkee ci Conseil constitutionnel gannaaw recours yi Yewwi Askan Wi ak yeneen i coalition yu mel ni Gëm Sa Bopp ak Jàmmi Réew Mi dugal. Mu di recours yooyu le moom Conseil constitutionnel nag amoon na 3 fan, li ñuy woowee 3 jours francs, ngir joxe décision am gannaaw notification bi nga xamante ni recours yu bëri ni ki àllarba gële weesu la ñu ko déposé woon. Ba léegi nag ñu ngi xaar déggal gi tukkee ci Conseil constitutionnel. Élection législative yooyu le ba léegi liste yu bëri xam ngeen ko. Parité bi tax na ba ñu nekk ci jalti jalti fi mu nekk. COSEF mi yenu xeexu parité bi ne mu ngi méttit lu gaali xew, waaye nag ndéem lu wàlla nañu fexe respecté ko. Bintu Sidibé mooy secrétaire exécutif au Conseil sénégalais des femmes. Ñu teewlu ko, kàddu yu mu dénk Alaaji Njogu Jéen.
Dafa di situation boo xam ne lu ñuy mettitlu la, ndax mënoon naa ñàkk, mënoon naa ñàkk, ndaxte loi mooy loi. République la ñu nekk, état de droit la ñu nekk. Ñu dox ba nga xam ne am nañu ay acquis yoo xam ne tey kenn waru koo salfaañe. Kon boog coalition bu mu munti doon, parti bu mu munti doon, li ñu war a teg ci kanam mooy rek ñu xam ne loi yi nga xam ne moo régir affaire élection yi, kenn ku ci nekk ci niveau de responsabilité bi nga nekk war nga ko doxal.
Loolu nag mooy li ñuy métitlu, société civile bi yëpp ànd ci di ko métitlu, ndax dafa loi sur la parité dafa nekk benn acquis boo xamante ne acquis démocratique majeur la. 2010 bi ñu ko voté, dañ ci teg un décret d'application, waaye def modification ci code électoral bi ba nga xam ne institution yaak acteur politique yaak ñëpp dañu war a xam ne lii mooy loi, ñu appliqué ko, ndax Sénégal dafa ratifié lépp luy convention ak loi yoo xam ne doomu aadama yi dañuy yem. Suñu charte ndeyu réew mi tamit wax ko ci préambule. Yoon mooy yoon, nañu ko doxal. Ñun société civile ci loolu la ñuy dox te loolu la ñuy xool. Ñun duñu parparloog benn parti. Ñun li ñu soxal mooy jigéen ñi dañu am acquis. Acquis bu ñu am nag, duñu nangu ñu delloo ko ginnaaw. Ah, kon boog acteurs yi, ku ci defalul yoon, na nga xam ne sa responsabilité bopp la yàgg sa diggante ak sa askan. Bu ko defee nag, bu dul loolu, parce que ku mu neex kon nga jalgati, ñu ne waat nañ delluwaat ginnaaw. Loolu xel mënu koo nangu, day salfaañe démocratie, day indi tolof tolof ci réew, ndax nag paix sociale li koy lal mooy ñëpp tegu ci yoon.
Mu nekkoon kàddu yi Bintu Sidibé di secrétaire exécutive bu COSEF. Géewum politique bi ak ni muy jax-jaxee ci jamono ji, ndax ne listu diw dañu ko war a sànni ndax ni respecté wul parité bi wala boog dafa ami manquement. Loolee nag, Bassirou Sy di conseiller économique, social ak it environnemental, am na lu mu ko gisee. Nee na daal bu sañoon ñu daal di toxal élection législative yi, su ko defee ñu woo mbooleem ñi seq langum politique bi ak waa société civile, waxtaan ak ñoom, fexe déggoo ci leen jàpp ab date bu bees. Su ko defee ñu dem ci élection yoo xamante ni du gaañ kenn wala boog date ba ñëpp a cay ànd. Ndaxte moom Bassirou Sy dafa jàpp ne njiitu réew mi ak kujje politique bi ba ci société civile war nañu mën a toog déggoo ci date. Ñu teewlu ko Bassirou Sy, kàddu yi mu dénk Papa Balla Gueye gannaaw ndajem politique gu mu doon amal ca Touba.
Waaw, ndax jàmm ji mu ëpp doole ay yeneen conc jéewu lii na ci toog. Kon na woote waxtaan, ñu waxtaani mbir mi, seet nu ñu war a def élection bi, ku ko dax ñu dax ko, seet nu ñu mën a def ba jàmm, maanaam ñëpp mën a participer. 15 partis yoo xam ñoo déposé woon, 15 partis yooyu bëriwuñu. Bu ñu leen wooyee si autour de table ñu waxtaan, daañu trouver solution. Moo gën ñu dem justice, parce que justice bu fa demee, justice moom lañ ko, parce que loi yi politiciens ñoo ko tëgg, jox ko justice ñu koy atte, te justice ku fa dem rek il faut un cadavre va mourir. Justice moom atte la xam. Kon nag ba ñu dem justice, nañ waxtaan ba noppi, seet nu ñu war a mën a déggoo ci élection yi, parce que élection consensus la. Nañ waxtaan bu jubóo. 15 yi nga xam ne déposé woon nañu, nañ leen woo autour d'une table ñu waxtaan. Bu loolu wéyee, élection yi ñu dax ko, parce que élection yi fi ñu ko jàpp muy juillet bi, 31 juillet, ñun ñi ay béykat lañu. Daf ñuy fekk ci pleine hivernage, day taw di taw, déeg yi amuñu demukaay, amuñu yoon, fan lañu jaar boota ci. Loolu problème lay jur, rëq-rëq lay jur ci élection yi. Nañu ko rapporté, trouver solution, defar élection yi ba mu normal, ñu dem élection la, parce que adduna bi tax ñu war a waxtaan, adduna ñëpp ñu déglu. Tëgg nañu élection yi, jàpp nañ dat, adduna bépp ñuy déglu. Te Sénégal li ñu ko mos a xam naka jekk mooy consensus ak waxtaan. Kon nañu seet naka la ñu mën a def ba mën am jàmm, war adduna bépp ne ñun peuple jàmm lañu, peuple jàmm nag waxtaan li waxtaan moo ci jublu. Kon nañu waxtaan. Kon loolu laay ñaan président bi mu woote ko, ñu waxtaan.
RFM bitim réew.
Fama, noo def?
Maa ngi ci jàmm, Barthélémy.
John, ñu tàmbalee ko ca Tchad. Waaw, ak groupe rebelle yi nga xamante ni ñu ngi sàkku ña fa nekk bokk ci société civile te ñu teg leen loxo, ñu baleen.
Loolee mi ngi am ci waxtaan yoo xamante ni ñoom ña ngi koy amal ca Doha, nekk ca Qatar, di sàkku nag ñu bàyyi lu ëpp 10 ci ay leader société civile bi ñu jàpp leen nag 14 weeru mai gi ñu génn, ginnaaw ay doxub ñaxtu doon ñaawlu teewaayu France ci biir Tchad. Ci fàttali nag, discussion yooyu mi ngi am ci Qatar, tàmbali na weeru mai, weeru mars gi ñu génn, mars, avril, mai, ba tey ñu ngi ci diggante ñi nga xamante ne ñoo bokk ci nguur ga, rebelle yi, opposition Tchad ba ñëpp daje ca Doha ngir mën a am ay solution.
COP 15 ga ca Côte d'Ivoire jeex na gannaaw 2 semaine yoo xamante ni ñu ngi doon négocier.
Conférence Nations Unies di xeex lépp luy sàmm alam gi, ñoom nag daje woon nañ ci capitale bu Côte d'Ivoire, waxtaane fay waxtaan yu am solo 2 ayu bés. Ci noonu nag, kii di gouverneur district Abidjan, Robert Beugré Mambé, moom nag jël na engagement ci kanamu ñëpp ni dina fexe ba Abidjan doon dëkk bu verte, saxal fa ay garab. Ba tax ci noonu nee na dinañ fa saxal 100 000 ci ay garab. Noone nag jël nañ ay disposition ak i conclusion yu am solo yoo xamante ni sànq suñu ndaw la fa dëxëñal nañu ko woon.
Mu di góob yaaya bi nga xamante ni moom déggul wolof. Aca faama, ñu wax ci 75eelu Assemblée mondiale de la santé nga xamante ni démb lañu ko tijjiit ca Genève. Bokk na ci la ñuy waxtaanee ni ki tey jii nag, mu dib ñi nga xamante ni ñu ngi leen ni nasaraan di waxee di tuddee ay personnes vulnérables.
Yi nga xamante ni daal yenn crise yi bu amee daal ñoo ciy gën a loru.
300 million ci ay doomu aadama àdduna wërngal këpp ñoo soxla ndimbal. Ndimbal bokk na ci wàllum wér-gu-yaram, wàllum lekk ak dëkkin bu baax. Loolee di am jàngat boo xamante ni siiwal nañu ko ca Genève fi ñuy amalee assemblée boobule. Situation en Afrique tamit waxtaane nañu ko, ndax xam nañ ñu bëri fii ci Afrique bu ñu xiifee duñu lekk. Loole nag tax ñu waxtaan ci waxtaan yu am solo. Dañuy fekk ca Genève suñu envoyé spécial Awa Mbaye.
Jàmm ak kaaraange bu ñu commencé ñàkk ci ab réew, foofee jafe na nit am fa wér-gi-yaram. Mbas yi dañuy commencé door, askan wi am jafe-jafey dund, rawatina ñi amul doole, ba tax faju dafay jafe ci ñu bari. Docteur Socé Fall mooy sous-secrétaire général ci kuréel gi toppatoo wàllum wér-gi-yaram ci àdduna bi wërngal këpp, ñu dénk ko lépp lu jëm ci wàllum urgence. Moom nag muy wax situation bi am ci àdduna bi.
Bu jàmm amul, kenn mënul wax waxi wér-gi-yaram. Xam ngeen ne ci àdduna bi lu ëpp 300 millions, maanaam 300 millions ci ay nit ñoo soxla ndimbal ci seen dundin. Te loolu li ko waral du dara lu dul guerre yi ak yenn crise politique yi ñuy nemmeeku ci yenn réew yi. Yokk ci, boo xoolee ci réew yi ñuy nemmeeku ay épidémie, lu ci ëpp mooy réew yi nga xamante ni dañoo nekk ci crise. Donc santé, paix ak sécurité daanaka ñoom ñoo ànd. Tey boo xoolee ci Afrique, lu ëpp 20 millions ci ay doomu aadama ñoo soxla assistance humanitaire nutritionnelle. Te ku wax crise nutritionnelle, wax nga wàllum santé.
Ay réew bu ñu nekkee ci ab guerre, dina jafe ci bërëbu fajukaay mu joxe lu gën a ndaw ci liggéeyam. Ci noonee ñu bëri ci waxtu wi di xalaat la xew ci Ukraine. Docteur Socé Fall.
Ci mbirum Ukraine moom, la fa nekk dafa doy waar, ndaxte am nañu jëlee ay gaañu gaañu ca guerre ba, ñii amee traumatisme ba pare nag ay programme santé humanitaire yu bëri dañu ko fa bloqué.
Ci situation boobee sax nag ca Ukraine, Emmanuel Macron ba mu jëlee kàddu ci cérémonie d'ouverture bu Assemblée mondiale de la santé, mettitlu na njeexitalu guerre bi ci paju mi ak askan wi seen wér-gi-yaram, ba tax muy ŋàññi taxawaayu Russie. Ci noonee Emmanuel Macron di ñaan réew yi nekk ci àdduna bi te bokk ci kuréel gii di OMS ñu fexe ba jàppale résolution bi nga xamante ne Ukraine moo ko def jëmale ko ci Russie, mu jàpp ne daf ko tooñ. Ëllëg talaata lañu ko war a présenté ci OMS. Awa Mbaye fii ci Genève pour Radio Futurs Médias.
Jërëjëf Awa. Dañ koy jeexalee ca Canada. Foofee ay taw yu metti ànd ak ngelaw moo dal ci dëkk bi di Québec ak Ontario. Juróom-ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, ay dégâts yu am solo la daal di caa yàqu. Ñu fekki ca Canada Mamadou Aïcha Ndiaye.
Environnement Canada moo njëkk yëkkati ay alerte ci portable yi, ci montre yi, kenn ku nekk di sab di wane ne am na loo xam ne lii bu ñëwee, bu moytuwul, ku ci fatuwul di nga loru. Ngelaw lu bare bari, taw bu foor ànd ak ay dënn moo ñëw jaar ci biir Québec, jaar Sherbrooke ak dëkk yi ñu tuddee yi ne ci province Québec. Ñu jàpp ci nag lu tolloog 100 000 ay boroomu kër ñàkk nañ ci courant, am ñu ci ñàkk seen bakkan, am ñu ci yàqu seen oto, garab yi daanu, ngelaw li buddi lu bari ci ay kër ak i jumtukaay. Tax na nag lu tolloog 400 équipe yu war a jumtuwaat lijjantiwaat fii li ba courant bi taxawaat, ñu yónnee ko ci biir dëkk yi ba courant bi mën a dellu si diggante aseer ji ak dibeer ji. Lii nag nekk mbir yoo xam ne luy faral di am la ci fii ci bëtu Amérique, buy wone ne suñu boroom kenn ku nekk ak lam la jagleel. Jàpp nañ ni sax day tempête yeeg orage yi desandi na, ndaxte Environnement Canada mi ngi artu ne saa su ñëwee dina yónnee ay alerte ci nit ñi. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Montréal, Mamadou Aïcha Ndiaye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou Aïcha Ndiaye. Barthélémy, ma delloo la kàddu gi.
Jërëjëf Fama Dione. Gannaaw ba 23 simili bootoo ci benn waxtu nees cuut, ñu dalal Malal Diagne Junior.
RFM Sport.
Diagne, noo def?
Maa ngi sant suñu borom bu baax a baax.
Acca, ñu wax ci équipe nationale bi nga xamante ni daal dafa bëgg a jouer CHAN bu 2023.
Équipe nationale locale bi maanaam.
Ah, bi local de national rek.
Suwër yii di football ci réew mi, Ligue 1, Ligue 2. Ñoom la noo dajale ndaxañ leen ci génn équipe bu ñu duppee équipe nationale locale ngir ñu dem ca googule CHAN, googee compétition des championnats d'Afrique des nations de football. Sénégal 10 at a ngi nii bokk ca, dañu kaa éliminé saa su ne. Ngir nag joyanti taxawaay ba bii di ñëw ci atum 2023 ñu mën caa teew, moo tax kañu leen dénk mu leen ci tàggat di amal ay lël ak na si pexe ngir bëgg-bëgg boobu mën a antu. Soo de càmm ndëxëñ na lii nekk seen kanam Jëm ci waajtaay gi.
Lu ëpp 10 at Sénégal bokkul ci phase finale championnat d'Afrique des Nations. Waaye nag bu ñu xoolee niveau championnat local bi ak stage yu bëri yi nga xamante ni équipe nationale locale bi mu ngi koy amal, mën nañoo xalaat a gis Sénégal dellu si waat ci gile jongante, bu ñu sukkandikoo ci journaliste sportive bu nekk ci groupe des médias di Soxna Fall.
Moment bi jot na ngir Sénégal delluwaat ci championnat d'Afrique yooyu, ndaxte am nañu talent bi, am nañu joueur yu ko mën a def, te gis nañu championnat bi li nga xam ne def nañ ci ay jéego, surtout des talents individuels. Ñu war a boole lépp mu doon lu collectif, mais il faut ñu gën a dëgëral lu jëm ci wàllu préparation bi, ñu faral di ko teel a def, waaye itam nañu multiplier lu jëm ci wàllu match xaritoo yi.
Équipe nationale locale bu Sénégal bi nag war na bokk ci ab jongante gu ñuy amalee ca Algérie 5 fan jàpp 12 fan ci weeru juin gi ñu jëm. Mu di ab jongante goo xamante ni nag ndawuk sélectionneur bi di Pape Thiaw mën nañ ci profito ngir gën a waajal seen bopp laata éliminatoire yi, bu ñu sukkandikoo ci rédactrice en chef bu Wiw Sport di Nafi Amar Fall.
Ci liste yi nga xam te gis nañ Pape Thiaw di ko publier, am ay joueurs yoo xam te ak seen club jot nañoo jongante lu ci mel ni ay Coupe CAF wala Ligue des champions africaine. Loolu itam dafay nekk expérience. Itam tournoi préparatif CHAN 2023 bi dina nekk lu ama ama am solo ngir Pape Thiaw mën a natt itam liggéeyam bi nga xamante mi ngi koy def boobale ci ay regroupement ak équipe nationale locale bi.
Jogante googee nag ñi ngi ko dippee tournoi des quatre nations. Sénégal war cee bokk, ànd ceek Bénin, RDC ak dëkk bay dalal di Algérie. Délégation sénégalaise bi nag ñi ngi koy xaarandi ca Algérie 2 fan ci weeru juin.
Nu wax ni Ligue 1 Sénégal boobu la tax xale yi di jeexal seen championnat ba nu xam koy dégg daal di doon koy jël yi raw gàddu gi. Ñu ngi ci 23eel bi journée. Casa Sport moo ca jiitu, topp ca Jaraaf ak Génération Foot. Bu yemee fii, Cneps Excellence ak waa Mbour Petite Côte danoo wàcc ci Ligue 2 ji.
Acca ñu dem ca Richard Toll, askan wa fa yëkkatiwaat nañu seen kàddu. Nee nañu nag seen stade ba daal la ñu bëgg ñu defaral leen ko.
Loola ñu ngi ko yëkkati ci jamono junuy di waajal di coupe d'Afrique bi ca moomulee dëkk nga xam ni dañu ko wëralee réew mi ngir ku ci nekk mën ca teg sa but am ak moom portale. Gone yee nag ne loola baax na, waaye li gën ci ñoom mooy seen pàkk woowee ne ci digg dëkk ba nuy yeesal ko benn mën di fa tàggatu. Kii di Manugu Mbodj wax na ak Mamadou Diagne.
Loolu moom mbégte lañ si am pour une première fois ñu am Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique bi nag war a ñëw Richard Toll. Ma si profité tamit du waxaale doléance, parce que tamit il faut que ñu wax ak waa fédération, wax ak état du Sénégal, parce que monsieur le maire mi ngi construire tribune bu 3000 places. Bëgg nañu ñu jàppale mairie bi ak entreprise yi nekk à côté, ñëpp a jàpp ci liggéeyu Richard Toll pour ñu am gazon bu mucc ayib. Su ñu amee gazon bu mucc ayib boole ak tribune bi monsieur le maire defar, mu ñu fas yéene am ay sièges yi nga xam ne ay sièges yu standard lay nekk, comme sièges yi am stade Maître Abdoulaye Wade. Bëgg nañu tamit ci weccit bi nga xamante ni moom la coupe bi àndaaleel, président Macky Sall dimbali la commune, ñu am ay infrastructure yi nga xamante ni volleyball, pétanque, athlète, maanaam lépp luy xeetu sport, ñu am si ay matériels yi nga xamante dinañ ko mën def si biir stade. Bu ko defee jeunesse Richard Toll du ñëwee jeunesse bu dëkk Dakar. Di wax nag dañ ñëpp a jàppante loxo loxo accueillir coupe bi. Benn objectif la ñu am mooy na réussir. Ñu ngi si profité di lancer appel képp ku dëkk Richard Toll, monsieur le maire nee na nga génn accueillir coupe bi, na xale yëpp génn, mag ñi génn, dëkk bi génn, ñu tertu coupe bi comme li ñuy tertoo buur.
Barthélemy. Nanu yendu jàmm.
Jërëjëf Malal Diagne Junior.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole, NSIA assurance auto ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jàpp nañu ki ñu jàpp ne moo faat Fatou Kiné Gaye keroog àjjuma ci ngoon ca Pikine Rue 10. Ubbi L'Observateur. Xaasimu Ba la tudd, ku xamoon Kiné Gaye la, ndax moo newoon superviseur bu établissement Mansour Sy di service transfert d'argent gi ndéem si Yàlla Fatou Kiné Gaye doon géré. Keroog ba muy faat xale bu jigéen bi, yéenekaay bi nee nañu enquête ba feeñal na ne dem na ca place ba ñaari yoon. Ci suba si la fa njëkk a dem doon ko yóbbul ab versement, 5 million ak genn wàll la ko waroon a versé, waaye ba mu demee 2 million la ko jox, ba noppi na ko dama bëgg ngeen defal ma prêt bu toll ci 200 000 ndax dama am urgence. Ndaw si ne ko munta nekk, ndax li nga fi amee ci manquement dafa bari, seetal nu lijjante loolu ba noppi di ci soog a teg leneen. Yéenekaay bi nañu tontu ba neexul Xasimu, ci la génnee dem yoonam. Ca ngoon nga ci la dellusi waate ëndaale ab paakaam, ci la faatee Fatou Kiné Gaye ci anam wu ñaaw wi ñuy ñaawlu ci réew mi. L'Observateur nañu moom ci jëmi boppam moo wax enquêteurs yi ne jam na xale bu jigéen bi 30 jam-jami paaka ak juróom-ñaar. Ci tànk la ko njëkk a jam, Fatou Kiné di yuuxu, mu rocc ci paaka ba, dàq naq bi, continuer di ko fa jam ba ni mu seddee. Libération xëy ñu wan kan mooy Xasimu Ba mi def jëf ji ñuy ñaawlu ci réew mi.
Ab photo mi ngi ci xët mu njëkk journal bi. 28 at la am, jamono ji ma ngi ñu tëye ci garde à vue. Ba mu defee la muy def ba nuppi, journal bi nee nañu dafa dellu këram, bàyyi fa xaalis ba ak paaka ba, summi yére yu mu soloon, solaat yeneen yére, ñëwaat ci mbooloo mi, àndandoo ak ñoom di leen jooyle Kiné Gaye. Jëf ju ñaaw ji mu def, nee na li ko ci dugal moo di jabaram dafa am doom muy seenub taaw. Jabar ji teg ko pression bu rëy ci ngénte li, mu soxla woon xaalis. Ñeenti yoon yéenekaay bi nee nañu dem na ko ca multiservice ba, yore woon paakaam, nëbb ko ci biir yéram, doon xaar foofu wéet. Heure bu xoolee gis fa nit rek mu taxaw patienté ba ni mu ko jekkoo ci la defee jëf ju ñaaw ji. 3 million ak genn wàll yi Fatou Kiné Gaye encaissé woon, moom la tegoon bët, moom la bëggoon a jël. Li ko weer nag moo di bi coy yi demee këram, dañu fa fekk paaka bi mu rayee Kiné Gaye, fekk ci armoire am ay yére yu taq deret, fekk fa it xaalis bu toll ci 1 million 900 mille. Nee na leen li des ci xaalis bi jabar ji la ko jox ngir mu jënd ci ay yére, solu ci ci ngénte li, togg ci it añu ngénte li. Li ñu naan bi muy rey Fatou Kiné Gaye, Fatou Kiné dafa ëmboon, Libération nee nañu loolee amul. Amoon na jëkkër daal waaye jotul woon a ëmb, mi ngi doon faju nag, doon traité wu ngir mën a am doom. La Tribune nañu li ñu naan ni da koo rendi, loolee amul. Vox Populi nañu ci digg ngénte li fa la ko takk der yi fekk, jàpp ko yóbbu. Bés bi Le Jour di ñu wax li ko rey ba mu dee, moom Xasimu Ba mi rey Fatou Kiné Gaye. Ñeneen ñi ñu rey ci réew mi ci anam yu doy waar, yéenekaay bii di Bés bi Le Jour nee na yamul foofe, ne bokk na ci kenn ku ñu faat ca jàmm gën, bokk na ci ku ñu jam paaka ca Wakam, kooku moom laata muy faatu la xamal ñi ko wëroon ki ko rey. Bokk na it ci Fatoumata Balde di ndaw si faatu ca Maroc te ñu ne jëkkëram moo ko rey ndax fiirange. Politique gu Sénégal bu doon ak fiir la, ñu ne jàpp na ña ko teg. Journal La Tribune bind ne coalition Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñépp a defi ay njumte yu ne weng ba suñu moytuwul seen liste nationale yi du jàll ci élection législative yi. Le Quotidien nañu moo taxit dakkal nañu defante bi ñu nee woon ci seen biir. Léegi kay ñoom ñépp seen yitte mu di Yewwi Askan Wi di Benno Bokk Yaakaar moo di nan la ñu mën a def ba bokk ci wotey député yi. Seen yaakaar jépp nag mi ngi wekki ci juróom-ñaari juge ya ca Conseil constitutionnel. Sud Quotidien nañu ñoom it di juróom-ñaari sage Conseil constitutionnel yi kenn ëpp leen problème jamono ji. Ëllëgu liste Yewwi, ëllëgu Benno Bokk Yaakaar ak compagnie mi ngi tege ci seeni loxo. Enquête dina kay nañu faaw ñu sauver système électoral bi, ndax li ñuy ruumandaat mu di génne liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar ak liste nationale bu Yewwi Askan Wi ci législatif yi. Loolee bu amee, ñu bari li ñuy ragal moo di dëkk bi salfaañoo. Mamadou Lamine Massaly salfaañe na carte gi. Yëral xët mu njëkk journal La Mandat. Massaly taxawal na parti politique, Union pour une nouvelle république la ko tuddee. Ca ndaje moom ko doon siiwale, yéenekaay bi nee nañu amul lu mu fa yàkkul opposition bi ci réew mi. Direct News nañu Union pour une nouvelle république juddu na. Parti politique la bu bees bu Mamadou Lamine Massaly taxawal. Teg na feuille de route mu di li ko tax a jóg ak fa mu fas yéene jaar ba yegg ca. Ñu yegg ci journal Le Quotidien ak journal L'Info. Ñi ngi ñuy xibaar ni fële ca Nioro du Rip, responsable AFP bii di Moustapha Junior Thiam dem na fekk ci Souleymane Ndiaye, njiital Synergie pour un développement durable yoonu natange. Keroog la woon ci meeting bu Souleymane Ndiaye, directeur des infrastructures aéroport, teewe woon. Ñu teewlu ji xët mu njëkk journal Record, xooli xibaar ba fa nekk. Boubacar Camara di footballkat bi ñu bëri ci Sénégal amoon yaakaar ci ne dina ñëw football ci équipe nationale bu Sénégal, ca waa France mujj ko woolu. Ab agent moom joueur bi di Ousseynou Niakhaté nee nañu ci yéenekaay bi muy Aliou Cissé di fédération Sénégal bu football nañu wax sénégalais yi liy dëgg ci kaabu Boubacar Camara.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole, NSIA assurance auto ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Gannaaw ba 32 simili bootu ci benn waxtu, mbokk yi, ñu yegg si ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Ñuy waxtaane nag ñàkkum kaaraange gi fii ci Sénégal. Ngir waxtaane lu ne mel, ñu ngi ci ligne bi ak commandant Mansour Mboup. Commandant, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yow yaay porte parole bu Union nationale bu ëmb retraité yu police yi nga xamante ni kii di commandant Cheikh Tidiane Kane moo ko jiite. Suñu beneen intervenant bi di Benoît Tine. Monsieur Tine, ñu ngi yow itam ñu ngi lay nuyu.
Lay nuyu monsieur Ngom, di nuyu auditeur RFM yi ñu ñuy déglu, di rafetlu invitation bi, di nuyu tamit sama natango, sama co-débatteur, monsieur Mboup.
Monsieur Mboup, commandant Mboup, jërëjëf. Yow socio-criminologue nga, di enseignant fële ca université Alioune Seck bu Assane Seck plutôt bu Ziguinchor. Laaj bu njëkk bi, commandant Mboup, yow lañ koy jagleel. Dañ gis ne fan yi ju weesu daanaka gis nañ loo xamante ni du ma ne mosu fee am, waaye yàgg na ba ñu ko gëjee gis, ay nit ñu ñuy faat, agression yu yokku. Est-ce que loolu mooy wane ne wàllum insécurité lañ ko mën a méngale, wala bokk lan la lu xew, phénomène bi noo ko mën a jàngatee ne li ko moom moo ko waral?
Nuyu Benoît, di ko encouragé, di wax kontaan ci xam-xamam. Voilà, léegi insécurité bi am Sénégal lu fi mas a nekk la, waaye dafa yéeg niveau boo xam ne fi mu toll nii léegi ñëpp dañoo tiit léegi. Parce que bu njëkk agression yi doon am, presque da ngay gis cinq agression bootul wala 10 agression kenn ciy dee. Léegi nag bis bu nekk, bis bu nekk am na ñu dee, bis bu nekk.
Baay a ngi rey ay doom, yaay a ngi rey jëkkër, yaay a ngi rey doom, doom a ngi rey papa, doom a ngi rey yaay, dëkkandoo ngi ñëw, nit ñaa ngi bëgg xaalis, simple téléphone, ñii ay bori téeméer yu ñàkk fayda ñuy ñëw dikk. Léegi kii nga xam ne mu jarey bërki démb, ki ko rey dafa bëggoon a ngénte ji doomam, doom ju juddu am une semaine, nga war koo teral, tax nga dem fekk koo xam ni yaay la wala doom la wala jabar la wala dëkkandoo la wala mag la wala rakk la, nga rey ko, nekkoon espoir. Te benn nit bu dee rek ëpp na. Ñoom ñi dee ñëpp, Yàlla na leen Yàlla xaral ajana.
Amiin.
Wante dañuy wax ni actuellement réew fi mu toll, état bi ci boppam daf ci am responsabilité. Responsabilité bi mooy ñiy rey nit ñi, parce que léegi boo demee presque day fa mel ni ñiy reyee ñoo ëpp droit ñi ñu rey. Tey jii da ngay rey nit, ñu dem ñu tëj la 10 ans wala 20 ans, nga def 3 ans ci kaso bi, Korité ñëw wala Tabaski wala ñu ñëw ba Noël, ñu daal di koy gracier mu génn. Police ñi mu jàppoon daawaati jéeg ñoom lay jàppaat ren. Il faudrait que mu am ce qu'on appelle un poids dissuasif, maanaam ki nga xam ni def na, ñu jaarale ko foo xam ni bu ci jógee dootu ko def. Ki nga xam ni defagul, bu gisee lee mu ëllëg mu ragal a def. Wante bu dee yow tey koo rey rek ñàkk na bakkanam. Léegi dañuy dem a dem a dem ba mujj dañuy dem ba nit ñi léegi dañuy daal di dem, dootuñu wóolooti léegi yoon. La ñuy jéem a ndëkk dem di fajal seen bopp.
Te boobaa lay gën a garaaw boo seetloo loolu la ñu tàmbalee gis.
Te boobaa day gën a metti. Te nit ñi fi mu toll nii léegi Sénégal, surtout Ndakaaru, amul benn bis bu ñu dul rey nit ci lu ñàkk fayda, lu tekkiwul dara. Rey la sa moto, rey la sa téléphone, fekk li sa biir kër ñu dajji bunt bi yor ay jaasi, nga dem jëndi ñëw dikk, nga dem banque retiré fa xaalis, même loolu wóoratul. Nga yor sa oto di dem, wàcce vitre bi, ñu agressé la. Mais te bu ñu lay rey dañu mel ni ñoom dañuy kuy dóor unk la wala kuy dóor jaan. Ah, yow daal sa bakkan na dem, nit ñi nañu am léegi le gain facile. Même Dubaï bii ñuy wax ak lépp, nit ñi bëgg nañoo xëy am ay millions, dégg nga, te xaalis ah am na nuñ koy amee, mais am na loo xam ne jaru ko.
D'accord.
Échec bi njëkk bi nag ci biir famille yi la tàmbalee, nañu wax wax ji. Ak ci formation yi, daara yi ñu ngi formé, école yi ñu ngi formé, atelier yi ñu ngi formé, mais formé nit du jàngal ko lu muy amee alal rek, dañ koy jàngal encore nu muy nekkee. Dañ koy jàngal nu mu war a dundee. Mais léegi xale boo gis léegi boo waxee ñaari baat ñett mu génne paaka. Bu ñu ko tëjee 3 at, nit ñi génne ñu ne dañ koo gracier wala dafa am feebaru xel wala dara. Bu dee ñuy reye léegi ragalatuñu Yàlla, ragaluñu état bi, mais rey du fi jóg. Police mi ngi def li mu man. L'actuel directeur général mi ngi modif. Tey xoolal, amul benn crime bu toog une semaine te jàppuñu ki ko rey. Mais am na tey kii dem fekk ki nit ki ci cabinam rey ko, loolu lu ci police man lu dul fexe ba jàpp ki ko rey. Kii dem tey jii yor ab tëgg boo yor ay millions mu ñëw di ko fayee ko sa biir néeg nga rey ko, boobu sécurité lu ci police man? Ah, kii ñëw fekk doom yi mu jur mu rey leen, mais kooku lu ci police man lu dul rek wër fexe ba jàpp ki ko def? Mais bu ñu ko jàppee dañ ko teg loo xam ni ëllëg képp ku ko nar a def dina xam ni lii moo la ciy fekk.
D'accord.
Képp moom mi ko ñu ko defoon tam mu daal di ci jëlee leçon.
Commandant, dinaa dellu si waat ci yow léegi, jox kàddu gi Benoît Tine, sociocriminologue. Monsieur Tine, commandant sax mu ngi koy xaw a junj, est-ce que sentiment d'insécurité bi gënul yéeg ne ni ñu koy yaakaaree, insécurité bi ci boppam?
Waaw Barthélemy, ñoo ngi ñaawlu di ko di metti lu lépp li fi xew heure yi ñu génn, fan yi ñu génn. Ñoo ngi leen jaale seeni njaboot ak Sénégal yépp, te Yàlla xare leen ajana. Bu loolu weesoo, mënees nañu wax ne Sénégal amul problème de sécurité. Suñuy étude, en tout cas en tant que chercheur fii Casamance, université Assane Seck de Ziguinchor, mënees nañu wax ne Sénégal amul problème de sécurité. Xëy na médiatisation moo tax ba émotion bi yéeg, nit ñi foog ne donc insécurité baa ngi fii. Non, non. Peut-être lii, pour rejoindre sa question, sa laaj bi mooy sentiment d'insécurité, c'est-à-dire man li ma junj que ne su ma génnee dinañ ma agressé, dinañ ma dóor, dinañ ma boom, et cetera, loolu moo yokku. Loolu moo yokku donc.
Parce que loolu aussi, à la limite, ba nit ñi buñ den demee pensée yooyu rek, day dem ba finalement mu traumatiser leen ci loolu.
Mu traumatiser leen et justement donc du ñuy sañati génn ou bien du ñuy sañati def yenn yi. Mais c'est vrai que sécurité, insécurité bi en tant que tel, pour revenir à l'insécurité, jéggeegul dayo.
Li xew fan yi ñu weesu ci mim réew Sénégal, mënees nañu wax ko oowee des cas particuliers, ay cas isolés. C'est vrai que c'est très dur, chaque vie humaine est sacrée et à préserver, mais lii sont des cas isolés suñ ko comparé ak at yi ñu weesu. Commandant wax na ko, ak suñ comparé Sénégal tamit ak yeneen capitale yi tolloog Dakar. Waaw, en tout cas du statistique police yi mu joxe temps yi moo tax ma wax loolu, parce que police de toute façon lu mënti joxe mooy chiffre gris. Lan mooy chiffre gris? Maanaam agressé nañ la, def nañ la lu la metti, dem nga police, nga enregistré wu foofu, nga porter plainte. Loolu police ci loolu lay sukkandiku pour joxe statistique. Mais am na loo xam ne li criminologue di ooye les chiffres noirs, mooy am na ñu bëri ñoo xam ne du ñu dem police, du ñu dem gendarmerie, du ñu dem feneen pour déclarer que ne ah, agressé nañ ma, sàccal nañ ma lii, et cetera, et cetera. Donc loolu mooy chiffre noir. C'est finalement li police di joxe, c'est la face visible de l'iceberg. Donc c'est vrai que c'est insécurité bi, on en parle beaucoup, mais je reste confiant, je reste donc droit dans mes bottes que insécurité moo ngi amul, ñàkkul fii nii ci Sénégal. Li am mooy sentiment d'insécurité, ñoo ngi koy wax surtout réseaux sociaux ñuy et le fait même de filmer en direct ces choses là, ces actes là, donc dina tax ba nit ñi dañuy ragal, nit ñi dañuy tiit, dañuy ragal génn, dañuy ragal a def yenn yi, parce que sentiment baa ngi nii. Effectivement, je peux le concéder. Sentiment d'insécurité, c'est vrai, c'est réel depuis quelques jours, hein, c'est comme si on n'était plus en sécurité en tant que tel.
D'accord, mais par rapport ak vindicte populaire bi, commandant Mboup mu ngi koy junju sànq, day yii day dem ba finalement ku nekk da ngay bëgg a fayul sa bopp. Gis nañu image yi wër ci internet bi, ñi ñoo xamante ni dañuy jàpp ñu ne dafa sàcc wala boog ab agresseur, tax ñu dal ci kawam. Yooyu également mën na andi beneen problème.
Waaw, loolu c'est vrai que mën na indi beneen problème. Force doit rester à la loi. Kenn warul defal sa bopp ta propre justice. Ah, donc am na ay kuréel yu ñu fi teg koo xam ne am na loola, mais li ko waral mooy que dañoo remarqué que ne nit ki su demee kaso, xëy na su demee police, xëy na duñ ko fa garder, wala suñ ko garder, tout à l'heure commandant wax na ko, xëy na du fa yàgg. Ah, xëy na ay quelques at rek lay def, ñu gracier ko wala peenam jeex, mu génn dem yoonam, ah, doxi soxlam. Donc c'est finalement les gens préfèrent, n'est-ce pas, donc régler le problème par eux-mêmes. Ah, donc mooy vindicte populaire que je condamne bien sûr, mais li ñu mën a wax mooy que ne ñu xam ne agression yi, def ko ñaawteef yooyu noonu, en fait ce ne sont pas c'est pas le grand banditisme. Le Sénégal nekkul ci grand banditisme des professionnels, des aguerris, ah, ñoo xam ne vraiment ils évoluent dans le crime organisé, non. Mais ñiy def ñaawteef yooyu noonu, ñii boom, ñii rey, kaa yi mujjee mooy ñan? Mooy ce sont des connaissances, ce sont des parents, ay jëkkër la, ay xarit la, ay ñoo xam ne dañuy bokk ak ñoom.
Ay connaissance la, ay connaissance la.
Ay connaissance la, et cetera. Donc agresseur bi finalement kan la? Mooy koo xam ne xam nañu. Ah, donc agresseur bi du koo xam ne daf ñoo sori. Donc dëkkandoo la, mbokk la, ki nga bokkal bërëb liggéeyukaay la, xarit la, jëkkër la wala même jabar, n'est-ce pas? Donc suñuy mbokk lañu. Ah, donc suñuy société en fait mooy créer violence boobu noonu. Violence baa ngi ci suñuy biir kër yi, violence baa ngi fii. Violence déjà, avant même ñuy wax violence physique, mais xoolal ci suñu vocabulaire: dóor, duma, naf, coob, dama lay lekk yow, ah, lottal.
Même si langage bi, si langage violence bi, si langage bi rek.
Même notre langage au quotidien est donc rempli de cette violence là, violence verbale, avant sax ñu yegg ci violence physique en tant que comme ni ñu ko gisee fan yi ak heures yi ñu weesu.
D'accord, monsieur Tine, dinaa dellu si waat ci yow léegi. Monsieur commandant Mboup, li ñu war a jekk-jekkalaat penc bi, toog waxtaanaat, xool yar gi ñu yaraat également njaboot gi, bu mooyee bien sûr responsabilité bi nga xamante ni autorités yi am nañ ko ci wàll wi.
Waaw, autorités yi, li ñu am mooy li ñuy wax naan prévenir vaut mieux prévenir que guérir. Li ta wolof dafay wax, li raam ci ñag bi la jëm. Te tey am na foo xam ni ñuy wax, d'accord naa ak monsieur Tine, am na fu ñu yeggagul, mais am na indice yu wone ni fa ñu jëm baaxul.
Teel koo gàttandu.
Teel koo gàttandu moo gën, parce que la police bi ngi def effort yu rëy, mais li ñuy def foofu la police mën a yem. Mais est-ce que tey ku rey nit ñu jàpp la solution la? Non, mais fexe ba ñu bañ a rey nit moo ko gën. Fexe ba ñu bañ a rey nit moo ko gën. Police Sénégal, c'est l'une des meilleures polices d'Afrique. Police Sénégal fi mu toll, ku fi rey nit ñu jàpp la. Ku fi rey nit ak noo mën a def, lu mu lëndëm lëndëm, dinañ la jàpp. Mais bu ñu la jàppee, Est-ce que dinañ la teg loo xam ni ëllëg dootoo rey? Mais ñaata nit, ñaata criminel, ki rayoon étudiante congolaise bi, biñ ko gracier ak bi mu reyee ko ndaw si matul une semaine. Ki rayoon doomu Ousseynou Ndiaye, mooy le meurtrier bi dëkkoon Sicap Rue 10, biñ ko gracier ak bi mu reyee xale bi dëkk HLM matul une semaine. Donc dañoo war a def comme États-Unis, ñuy ñëw ñu seet une peine boo xam ni incompressible pendant tant d'années. Ak yooyu kenn du la mën a bàyyi. Ba pare boo demee ci kaso bi aussi ñu defal la surveillance. May saluer aussi les gardiens de prison. Il est temps que état bi ci boppam mu organiser le régime carcéral. Ñu organiser ko loolu parce que prison ci suñu àddina la bokk. Ci suñu àddina la bokk. Il faudrait que état bi mu aider police, population bi aussi aider police, parce que population bi dañu xam ni police ñoom lay liggéeyal. Mais nit ñi ñu ngi leen agressé ci seen kër. Léegi boo ñëwee ñu dëkk yi ngay dégg, yar fi jur sax léegi c'est un danger. Yar jur c'est un danger, bu yor boutique c'est un danger. Da ngay tëdd sa kër, ñu ñëw dikk di ko dajji. Xale yi seen biir avec la drogue là léegi, ana man ana yow rek ñu génne paaka. Actuellement nañu wax ni lii fi amoon amu fi woon, te fa mu ñu jëmee Yàlla buñ ci àgg. Te buñ fa àggee ñun ñëpp dinañu rëcc.
Yàlla buñ ci àgg.
Yàlla nañu Yàlla sàmm.
Yàlla buñ ci Amiin, jërëjëf commandant Mboup. Monsieur Tine, ma jeexal ak yow surtout ci éducation de base bi, lu am solo la tamit.
Waaw, éducation bi lu am solo la. C'est vrai que pas n'importe quelle éducation par contre, et puis avec quels acteurs? Quel acteur? Aujourd'hui ak suñu koom-koom nu mu tëddee, c'est-à-dire que bu njëkk ba ku góor ki da daan génn pour dem outil, ah, c'est-à-dire c'était la sphère publique. Ku jigéen ki da daan toog kër ga di yar doom yi, di leen toppatoo et cetera, s'occuper du ménage, c'était la sphère privée. Mais aujourd'hui suñu économie nu mu tëddee mooy que ku góor ki ak ku jigéen ki dañuy génn dem outil. Donc finalement ñan ñooy des ak xale yi? Kan mooy des ak xale yi? Y a un vide à ce niveau-là. Donc éducation war nañ ko xoolaat, mais les acteurs aussi war nañ leen xoolaat ak yan ban éducation, ban type d'éducation, ban type yarin lañ leen di jox. Ak kan moo leen koy jox. Peut-être que même ñun suñu adultes yi, ñun adultes yi, ñun xëy na ñun sax ñun ñooy inculquer les mauvaises pratiques, les mauvais actes à nos enfants. Parce que ces gens-là, ils ne sont pas allés apprendre ça ailleurs. Ils l'ont appris dans la famille, ils l'ont appris dans le foyer. Ils ont vu les uns et les autres agir. Donc je pense que il faut que ñu dellu si ci suñuy valeurs socioculturelles, suñuy cosaan, xëy na suñuy aada, ni ñu daan yare bu njëkk ba. Xëy na suñu sukkandikoo ci loolu ba pare remplacer tous ces.
Am na wolof day wax naan naar bu ndaw lu mu wax ci xayma ba la ko jëlee.
Voilà.
Donc parents yi aussi ñoo war a doon des parents exemplaires.
Des parents exemplaires justement, parce que xale moom imiter rek la mën a def. Ah, mën nga ko wax defal lii, defal la, mais li ngay def moom lay reproduire. Donc je pense que l'éducation de base est importante et aussi comme ñi ko doon def ci biir kër yi nekkatuñu fa ou bien amatuñu jot boobu noonu, xëy na aussi il y a d'autres relais, des relais dans le quartier wala sax ba ci école bi. Ah, ñu mën a introduire yenn formation, yenn forme d'éducation, yenn instruction civique par exemple, et cetera. Yooyu ñu mën leen introduire pour mën a suppléer, n'est-ce pas, donc ce qui se fait déjà au niveau de ces foyers-là. Donc je pense qu'il faut que ñu revenir à la base balaa ñu yegg, comme li ñu ni ko commandant waxee sànq, lii raam ci ñax bi la jëm. Balaa mu fay yegg, je pense que il faut que ñu toog def xalaat, taxaw seetlu. Ah, véritablement, s'il le faut sax ñu def des états généraux de l'éducation, pourquoi pas. Ñu xool fan lañ jëm, n'est-ce pas, ak fan lañ jógee pour véritablement donc orienter la manière dont
Ak tamit ban type de sénégalais la ñu bëgg ëllëg.
Voilà.
D'accord, jërëjëf Benoît Tine, sociocriminologue, enseignant fële ca université Assane Seck bu Ziguinchor. Gërëm it commandant Mansour Mboup di ki yore kàdduk kuréel gi ëmb Union nationale des retraités de la police, kuréel gi ëmb policiers yi à la traité, ci ki nga xamante ni moo di commandant Cheikh Tidiane Kane jiite ko. Ñu leen di gërëm bu baax a baax, commandant ak Benoît Tine. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm ci teewlu bi, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom doon leen ko jukkil, Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci kanam yëgle yeeg tàgg yi.